Aboubacar, li tax ñuy laajte Birame Souleye Diop, dañoo gis Idrissa Seck avec les chantiers de Thiès, mu def fi liggéey bu ama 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 am solo. Thierno Alassane Sall itam ñu daal di koy gis moom Birame Souleye Diop de neex kàddu yi mu yëkkati woon, ñu bari boobu ba léegi ñu ngi koy wax, muy maanaam boo kenn sollicité ci lu jëm ci yenn xumbaay yi nga xam ne ñoom ñooy am fii ci réewum Sénégal.
Xam nga, maanaam nit bu la Yàlla falee, da ngay xam ni yow la Yàlla jiital. Te ñu ñëpp gis nañu maanaam du temps du président Idriss Seck bu parti Rewmi, bi mu nekkee ministre, wala asafula bi mu nekkee moom premier ministre, même budul moom sax, tey jii ña ko jege dañuy sentir ni kat ñii ay ndawal buur lañu. Boo gisee Gatara, mu ngi mel ni gis nga Idriss Seck taxaw ci population bi di leen dimbali. Ndax nag ak lu mënti am nag, ñun Sénégal lañ nekk. Waxuñu nag na ministre bi sàcc ngir jox askanam, mais au moins tamit moindre des choses moo di tey jii boo nekkee ministre kay, nañu xam ne kat dëkk bi am na ministre, ngay plaider pour sa gox, ngay plaider pour sa askan, ngay dimbali sa ay ndaw.
Mais Sidi Aboubacar, moom tey yaakaar naa lu ëpp ci ay weekend Thiès la koy passé.
Ah, waaye de feeñagul.
Moom le ministre Birame Souleye.
Waaye de feeñagul fenn de ci ndawu Thiès.
Naka? Ndax amul ndaw Thiès ñoo xam ne utalu leen xëy? Pourtant am na ndaw Thiès yu bari yoo xam ne moom Birame Souleye Diop yóbbu na leen ñu tàggat leen. Xam nga dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo wuute, mooy ñi nga xam ne dañuy def di wax ak ñi nga xam ne dañuy def di noppi ak moom. Non, question, non, damay wax li nga xam ne moom laa gis.
Jooja.
Sidi Aboubacar.
Jooja.
Dama ni la am na ndawu Thiès yu bari yoo xam ne ñu ngi fii ci biir Thiès, ñu ngi may dégg. Moom Birame Souleye Diop moom moo leen yóbbu ñu tàggat leen ca matière domaine ga nga xam ne fa la ñu nekk, ñu am seeni lijaasa ca la ñu nekk, mu am fa mu leen placé.
Leen daal xam naa ne mënoon na ko muy jooy naan Sonko yaay bakkan, ku la amul du ñandu.
Mais dafa, c'est parce que Ousmane Sonko moo nekkoon moo nekkoon leader am.
Yooyu moom Ah, déet.
Autre chose mu wax lu am sens.
Te moom sax War nañoo leeral aussi diggante Sonko ak Diomaye, moom li ci maanaam position am.
Lu ci?
Lu ci position am.
Est-ce que du moom mooy ki nga xam ne moom mooy defar diggante bi?
Waaw, ba tey daal dégguñu mu wax ci dara.
Birame Souleye, est-ce que du moom mooy ki nga xam ne moom mooy defar diggante Sonko ak Diomaye, xam ne ñaar ñi mënuñoo tàqalikoo, mu jëm leen a boole?
Ah, doy na waar.
Wala njortoo loolu yow?
Man jërëjëf man.
Blague à part, tey bu fekkee da ngay ministre, nga nekk ci ab gox, askan wa war na noo sentir bu baax a baax li nga xam ne moom mooy sa présence ci gox ba. Mu bañ a nekk peut-être même bu fekkee yenn action mu ngi koy def, na koy communiquer, parce que nit ki mënut a wax lu dul li mu gis. Sànq da ngay wax benn mbir, mooy maa ko wax ci ndorteel gi, mooy bu ko kenn parrainé, loolu la doon wax sax ay yenn activité, parce que dañu doon gis Sidi Aboubacar li fi amoon ay jamono.
Moo tax it kenn woowatu ko fenn.
Mais bu leen neexee bu ñu ko woo itam Sidi Aboubacar, parce que moom xëy na gëm-gëmam la, loolu la doon waxee, mooy maanaam dañoo gisoon yàq gu métti gi nga xam ne moom moo amoon Sénégal, yenn DG, yenn ministre yoo xam ne tey dañ leen di pare ne ñu yëkkati ay millions di ko ci def, mu wóor ne lii du seen xaalis, xaalisu askan wi la.
Est-ce que tey
Te ñoom ñoo waxoon ne li ñëpp bokk, ñëpp jot ci, jub, jubal, jubbanti lañu woote.
Ma laaj la benn question.
ay Muy ban?
Ban ministre moo sañ a waat ni bi nga faloo ba léegi coppati woo ci xaalis boo moomu, ci sa salaire képp nga yem?
Mais am na ñu ko Am na bul
Non, déet, non, xaar, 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 xaar. Dama ni régime Pastef bi.
Ah, dangaa gis ñoo xam ne dañuy doxalee nu dul noonu.
Dama ni régime Pastef bi, et je défie nag tout le monde, nañu waat ni muy ministre, DG, PCA ak yeneen ak yeneen, ñoom ñëpp nañu waat ni ñoom bi ñu faloo ba léegi mos ñoo coppati dërëm boo xamante ni kat du seen salaire, dool ko ci seen ay besoin bopp. Noo xaaral, ñii ñu ngi ci takk ñaareel, ñii seen lex mu gën. Noo taxawal, noo taxawal, taxawal.
Yow mii rek laa la wax ni tey boo amee beneen liggéey di nga takk ñaareel laa la wax, wala àggut sax beneen liggéey.
Man maa la bëgg naa beneen liggéey.
Ya damay de uy ma, àggut sax beneen liggéey di nga takk ñaareel, Sidi Aboubacar.
Ñii seen Ñii seen lex mu ngi funki.
Mais tey sax li ngay fayee ko warta mën a feeñ ci yow.
Déedéet, taxawal ma wax la jooja.
Li ngay fayee ko.
Jooja.
Waa dama lay ndax salaire ministre ak salaire benn inspecteur ñoom ñoo tolloo, Sidi Aboubacar, ba changement du war a mën a am ci seen jëmm yi?
En tout cas
Ba waruñoo mën a takk ñaareel, ndax ku ci takk ñaareel rek nga ne mu ngay copp ci askan, alalu askan wi, Sidi Aboubacar.
Jooja, ñun dama ñu gànnaar, waaye xam ne am na ay gileem ak soow.
Amatuma yaakaar ci yow de.
Déedéet, dama ni man kay li ma wax dafa leer, maanaam lii défi la.
Ministre bu mës ta lekk dërëm bi nga ko falee ba léegi na génn waat. DG bu mës ta coppati lu mu moomul na génn waat. PCA la bu mës ta coppati lu mu moomul na génn waat.
Waa nga.
Na waat ni ne billaahi wallaahi wa taala, man mii bi ma nekkee ci nguuru Ousmane Sonko ba léegi, man en tant que ministre wala en tant que directeur wala en tant que PCA, waat naa ko ci Yàlla, mosuma coppati dërëm. Bu dee mos naa kaa coppati, Yàlla na fecc sama njaboot. Doo gis ko ko def.
Ñoom dafa feeñ ci seen doxalin.
Jooja.
Ndax lan loo fi indi?
Jooja.
Ñaar takk nañ ñaareel.
Jooja.
Seeni lex funki na.
Jooja, man mënumaa comprendre ngay toog di kaas naan kat.
Yow Sidi Aboubacar, ay jamono yaata ngaa agsi Thiès Info fii, gisoon nañ la.
Man mënumaa comprendre.
Say lex wow ko.
Man mënumaa comprendre, macha Allah.
Ndax xiif ba nga duggee Thiès Info, ñu gis nga nga leqali ko. Ndax sëy mu ngi ci ginnaaw di la xontu.
Macha Allah. Macha Allah, macha Allah, ñëpp la ñuy xool. Jooja.
Tey nga ni. loolu Du feeñ ci ñoom parce que tey waruñoo takk, dañoo takk, dañooy takk ñaareel.
Non, waxin la. Jooja.
Seen lex mu ngi génn.
Non, maanaam tey jii, non, tey jii maanaam y a une différence entre ñun ñi ak ñoom.
Man ñu nañu arrière man ci ginnaaw samay samay vidéo ba may soog a ñëw Thiès Info, samay vidéo yi nga xam ne dama ko doon def ma ñuul kukk.
Non. Jooja, dama ni man ministre yi laa waxal ak DG.
Ndëgam te loolu 2 weer kese la.
Non. Non, déedéet, dama ni.
Ñii di ah non.
Jooja.
Sidi Aboubacar, nañu génn ci li ñu nekk waaye.
Jooja, Dama ni ministre yeeg DG yeeg yooyu, ku ci génn wax ni kat man mosuma comp ci li mu moomul, ah man ma kaaya la. Léegi nag ñëwaat un peu encore ci responsabilité ñoom Birame Souleye Diop. Gis nga temps docteur Ndiaye des na de, am na yeneen ministre ay ñoom Ndeye Tické Ndiaye, ñoo ngi nekkoon fii, Ablaye Dieye, ay Siré Dia. Ñooñ da ngay sentir ni que maanaam kon am na ay homme politique yu nekk Thiès, parce que chaque instant di nga dégg ay activités yuy am.
Xam nga damaa am benn kii bu ma defoon Sidi Aboubacar, balaa mu ma rëcc démb ci sunu waxtaan bi ñu doon waxtaan démb, ñu def ay témoignage ci Ablaye Dieye.
Yaa ngi dégg. Dëkk bi di dox.
Gis nañ dagg nañ ko dugal ko ci seen plateforme yu bëree bëri yoo xam ne dañ doon wax ci Ablaye Dieye, di def ay témoignage pour leeral. Dafa nekk loo xam ne peut-être dëgg la lu nu gis, ñu gis ko nii, parce que yaa ngi koy wax léegi, ñoo xam ne da leen di jàppale moment bi nga xamee ne tey il était proche de sa population, moo tax ñu wax ay kàddu jëmale ko ci Ablaye Dieye, ay kàddu dëgg yoo xam ne dañ koo gis, parce que dañ naan waxal dëgg donte dañu lay rey. La nga gis ci nit bi moom nga mën a seede ci moom, yem ca moom. Gis nañ ne il était proche de sa population, gis nañ ne mu ngi doon jàppale askan wi, donc loolu lañ mën a seede ci moom.
Jooja, tey jii boo defee différence entre ñi fi nekkoon démb ak
ñi fi nekk tey.
Comme nga jël équipe nationale A, nga jël équipe nationale Z. Bu dee ci wàllum maanaam incarné luy homme d'état, ñi fi nekkoon démb ñoo ko gën a mate fuuf que ñi fi nekk tey. Man
Ba ci presse bi sax nag, ba ci presse bi, Sidi Aboubacar.
Thiès doo sax sentir ni que kat maanaam Thiès am na ay leaders politiques fi nekk. Et pourtant on a le général Birame Diop, on a Birame Souleye Diop, on a Amadou Ba ministre de la culture, on a Amadou Ba député, on a Babacar Sadikh Top PCA bu APS, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi fi nekk, ak Diawara.
Adama Diawara.
Ak Diawara, ah Mamadou Diakhaté. Yaa ngi dégg?
Maire.
Ñoom ñëpp ci maanaam, mais tey jii maanaam doo sax sentir ni maanaam Pastef tey jii kat ñi leen fi nekkal ñoo ngi def travail terrain. Léegi nag parallèlement ñi nga xam ne tey jii kat ñoom ci ay opposants lañ, par exemple prenons l'exemple de Thierno Alassane Sall, même bu dee opposant la ba tey moom mu ngi mouiller le maillot sur le terrain. Thierno ñu ngi xam ne que maanaam kii ab leader la, fi mu mën a dem mu ngi fay dem, mi ngi wàcc sur le terrain waxtaan ak askan wi. Mais tey jii maanaam nekk ministre, ñëw nga week-end, ay garde corps ñoo toog sa buntu kër, kenn du la gis.
Moom waa Même Même presse locale bi ak Birame Souleye Diop dafa am dig bu dox seen seen diggante.
Ah? Non, di taxawal. Man. Man.
Parce que auparavant gis nañ presse locale bi liggéey bu ama am solo boo xam ne dañ ko doon def pour jàppale le ministre Birame.
Dama ni Birame Souleye Diop, Birame Souleye Diop xam na bu baax a baax travail bi ko presse bi apporté. Man je fais partie des journalistes en 2022, je dis bien en 2022. Boobu sax moom daf ma xaw a minimiser ci kanamu Ousmane Sonko, moom faf Birame Souleye Diop. En tant que journaliste moo ñëw ba ci Ousmane Sonko, tàllal ko micro ne ko: "Monsieur le président, yaa ngi Thiès." Temps yooyu am Temps yooyu Yii boobu non, bis boobu lu nekk dañ naa ko.
Maa ngi la gis nga yéeg ca ca kaw oto ba.
Bis boobu kurpañ nañ ma, gàddu koor yi concuma ak yooyu. Ma bëgg rek Ousmane Sonko wax au moins pour au moins presse Thiès am benn honneur. Mais bi ma ko nee: "Monsieur le président, yaa ngi Thiès", daf ma ne: "C'est quel organe?" Ma ne ko nangam. Moo xool Birame Souleye Diop, Birame Souleye Diop daa biiñ. Mais yow en tant que Thiessois sax, maanaam loolu mooy premier maanaam complexe. Yow militant nga, yaa ngi dégg, ab maanaam leader politique nga. Sa mentor ñëwoon au moins ne ko: "Mais ñii Thiès lañ nekk."
Te dañoo war a favoriser sax presse locale bi.
Yaa ngi dégg. Mais tey jii maanaam on voit Birame Souleye Diop Birame Souleye Diop bi mu nekk ministre ak léegi, ban organe la mos a jaar biir Thiès ne au moins man Thiès wala naa dem au moins Thiès Info wala naa dem feneen ak feneen kat waxtaan ak ñoom pour Thiès waaye déglu ma?
Li may wax naan ku wàlliyaan sa dëkk daa tëggut.
Te pourtant yàgg-yàgg Thiès lay ñëwaat, ndax tey jii ëllëg ci biir bu soxlaa dara lu mel ni élection, day ñëwaat encore sur le terrain.
Mais est-ce que itam ñi nga xam ne ñoom ñooy organes yi Jéem nañu def ko envoyé li nga xam ne moom mooy invitation.
Te gis nga élection locale yi di ñëw. Non, non. Gis nga élection locale yi di ñëw, du média Dakar yi moo leen di fal de.
Leer na.
Média Thiès yi moo leen di fal.
Ak a leer.
Kon donc il faut que maanaam ñu wàccee tuuti seen bopp, xam ni kat ñoom même bu ñu nekkoon maanaam au sommet, par A ou par B dañuy ñëwaat ici à Thiès. Kon donc même état ministre, souvent na ngay bàyyi xel maanaam ña la wër. La presse nga leen di jox benn itam nag maanaam ouverture, ñuy waxtaan ak yow, maanaam nga bañ a am benn grandeur. Mais tey jii mënuñoo nangu en tant que ministre kat yow boo ñëwee week-end sa kër ab gardien nga fay teg, kenn du la gis. Booy dem visiter ngay dugg. Foo romb, ça va, na ngeen def, dina baax de, góorgóorlu leen, fekk yow yaa ngi baax le. Loolu moo maanaam loolu moo am Thiès. Maanaam mënuñoo nangu tey jii kat ay ministres yu fiy ñëw tout le temps di wane nag maanaam ay doxalin yoo xam te ni kat jooja day naan kat man ministre la, mais ministre boobu ci wax kese la yam. Da ngay jëf wax ñoo xam ne kat dëkk bi am nay autorité. Mais itam nag yaakaar naa war na weesu tey jii kat Birame Souleye fi mu toll nii ñu ne est-ce que Birame Souleye ministre la. Loolu moom yaakaar naa war nañ ko weesu bu yàgg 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 yàgg. Na xool ci ay nawlem yu fi nekkoon. Donte nag nee na moom bu ko kenn tuddee làmb, moom bu ko kenn tuddee ay ngénte, boo kenn woo ci ay mariage, boo kenn woo ci ay tour famille, boo kenn woo ci ay jàng ak yooyu.
Ah, Waxu la loolu lépp nag, Sidi Aboubacar nag yow tamit.
D'accord. Déet, moom moo ko wax. Moom moo ko wax, moom moo ko wax. Est-ce que sax mi ngi demate ci ay tour de famille ak yooyu?
Fi muy dem moom fay dem chaque week-end mu koy passé Thiès.
Dematul fenn. Ma ni Birame Souleye, xamal ni Thiès waa nga. Man c'est un conseil que je vous donne. Thiès waa nga. Tey jii am na ñu fi nekk Thiès, Pastef lañ nekk, ñëwal ànd ak ñoom, dimbali leen, doole leen, moo gën nag ngeen xaar ba dernier moment. Te nag Thiès waay nag bu Thiès waay na ngeen am seen fulla.
Ñuy soog a ñëw. Dañoo am fulla.
Leçon bi nag maanaam 2021 gis ngeen ko, bi ñu ñëwee dittel leen seen ay meeru bopp, yéen ñëpp ci jooy ngeen dëkkee. Waaw, yéen ñëpp ci ay jooy ngeen dëkkee. Ay maire yoo ne maanaam comme ay vigile dañuy taxaw rek na ngam mu taxaw. Ah déet, jooja suñu maire yi ñu bëri ay vigile lañ de wala ay télécommande, ndax xamuñu fu ñuy jaar. Kon malheureusement nag mi ngi ngoog, nañu xam ni daal mbir maa ngi noonu di dem nànk-nànk rek. Élection yaa ngi ñëw, waaye tamit nag jooja am na ay candidats yu ñu war a waxtaanee.
Yu ñu war a waxtaanee.
Waaw.
Yan candidat?
Kees waay, nañu bàyyi xel ci yenn ci ay malfaiteurs yu bëgg a nekk candidat.
Daa am ay malfaiteurs yu bëgg a nekk candidat.
Waaw, ab bakaraan day jékki-jékki rek dugg ci benn business. Dem Dem ci business bi, dem ci business bi, maanaam ba tëmb ba lekk xaalis jàmbur ba pare.
Bëgg a muur. Ñëw ci làng.
Commencé nag am lobby, jël jooge def ko ab géwalam ci presse bi.
Waaw, parce que démb da yaa ngi naa ma sama shooting bi yaa ko yor.
Waaw, jooja moo koy bindal, jooja moo koy coordonner la presse. Tak ab bakara ànd na commencé feeñ. Bu dëj amee mu dem génne 20 000 francs joxe, fekk loolu xaalis jàmbur la, da ngaa jaay suufu jàmbur ñoo da ngay joxe. Yenn saa nga def ab mbuxum, def ab deal, nga ñëw ci benn 100 millions, nga jënd ay soble, pomme de terre, séddale. Loolu doxalul maire. Je dis bien, Thiès waay nañu bàyyi xel ci yenn ci ay personnes yi naan dañoo bëgg a nekk maire. Am na ñoom dañ jooyee seen kër sax ànd ñoom dañuy bëgg a coiffer seen maanaam comportement rek pour bëgg a nekk maire ëllëg ci biir. Waaye daal xam naa ne dëkk bi di Thiès daal, li leen daloon du leen dalaat.
Du leen dalaat Sidi.
Ndax ah déet, maire tey jii yow suñu maire bii nekk fii ouest bi, ku ko waxoon di nga nekk maire dina ko gëm.
Mamadou Jiite.
Kan moo ko campagnal? Amadou Mbaye Dia moo ko campagnal.
Te léegi neexootuñ de.
Ah mais Ah mu ngi, ah waaw, kon bàyyil ba bis dina ñëw.
Comme safara ak caas.
Ku yaakaar nag maanaam nekk maire instant bi Ma ni ku yaakaar ni instant bi am ay chargé de communication yu baax ñu lay fotol, di la duggale, di la publier ak i maanaam dem di tuddee ay rond point yooyu dina tax nga nekkaat maire.
Doy na waar de, Sidi Aboubacar. Samaam bi ñu tuddee rond point.
Yaa ngi nax sa bopp de.
Ñu ko samaam bi ñu tuddee
Maire ci gestion bu transparent la, ci gestion bu transparente laaju. Ay maire boo am te ni benn ruq rek mënoo koo jeexal, mënoo ko def mu jekk nga bëgg a nekkaat maire. Ah, Yàlla baax na.
Est-ce que du koppar yi ñu leen jox moo matewut?
Ah déet, nit ki.
Liñ leen nattal moo matewut.
Ah déet, non, maanaam dañ maire yi dañuy nattal ñu dugal ko fu ñu ko war a dugal.
Priorité.
Man nan laay nekkee maire mu wóor ma ni maanaam man awma budget Île du Saloum comme sortie wala comme séminaire.
Île du Saloum metti na.
Mais naa yem résidence Lat Dior bii nga xam te ni Mbaye Sincère moo ko moom, Kees la nekk. Ah, wax ma dëgg, Mbaye Sincère bii, maanaam résidence bi Lat Dior bi, Su ma fa demee, man ko: "Ah, man kat, monsieur le maire, dama am benn séminaire pour maanaam Ah, pour 2 semaines.
Jarta génn de. Mën nañ faa toog, duñu génn.
Mais dem waxtaanee loo xam ne ci Thiès Ouest dong la. Thiès Ouest bokkul ak, maanaam du Dakar sax. Maanaam tey jii yow.
Bokk ci département
Ah déet, xam naa da ciy am nag ay conseils yu mës a gis géej nag moo tax.
Mais est-ce que dañoo bëggoon a changer air aussi?
Non, da ciy am.
Sidi Aboubacar, changer air, xam nga la may problème.
Da ciy am.
Gis nga boo nekkee ci quatre coins yi, Sidi Aboubacar, taxawal.
Non, wuy ma, non, déglu ma. Da ciy am, non, taxawal. Da ciy am ay conseils yu mës a gis géej.
Non, même bu du conseil yu mës a gis géej.
Am ki tamit ay maire yu yu maanaam yu mës a gis géej.
Non, mais Sidi Aboubacar, changer air dafa baax. Yow mi parfois nga sa soxna ngeen nekk ba ci yàgg nga daal di génn génne ko ne ko naa nañu génn ñu waxtaanee ci biir kër gi, waaye dañ ko defee Dakar.
Jooja.
Parce que foofu mooy gën a paisible.
Jooja, xel nanguwul, xel nanguwul laa wax. Ab maire jóge ci biir Thiès dem ba Île du Saloum, yëkkati fa ay millions yu bëree bëri, pour lan? Dañuy waxtaanee wala dañuy former suñu ay conseillers. Te nga bàyyi Thiès ay maanaam espace yu ko mën a accueillir.
Ay bërëb.
Bu dee rek nee nga yow maire nga te da ngay contribuer kay, mais nañu prôner développement local. Mais nee nga yow maire nga, ah xàlla am na mel ne maanaam dañ fay am këyit judd rek de, waaye dëkkuñu Thiès de. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel de.
Amoon mbégte, kontaan te bokk ak yow.
Jooja. Jooja, xam nga sax biir ma wax la, billaahi am na maire yoo xam ne jooja seen dëkk du Thiès.
Dëkkuñu Thiès.
Dañ fi am certificat de résidence rek, soppi seen carte d'identité.
Juddoo Thiès, màggee Thiès, fekk Thiès.
Juddoo wuñ fi. Juddoo wuñ fi.
Lii de bu la Ousmane Lii de bu la Ousmane Diop déggee dina kontaan.
Am ci itam nag. Am ci itam tamit ay maire yoo xam ne maanaam ñoom day ñëw rek ñu ne leen yaa fi nekk, ñu ne ngëm mu taxaw. Ñoom dóoruwuñ, faywuñu. Ñoom dañoo xaar ba remplacer nit soo ko am fit, te amuñu benn bayree maire. Ci ay maire yoo xam ne maanaam démb ñi fi nekkoon bu ñuy waxtaan ñoom ci buntu bi la ñuy taxaw, ñu leen xaar leen.
Waaw, mais loolu du dara. Yaa ma wax ne ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba muy taxaw naan Ousmane Sonko, yow mii yaa nuy jiite, yaay doon sunu président.
Déet. Non. Non, bokkul.
Ah, c'est la même chose.
doo Bokkul.
Li gis nga lii am suba, sunu boroom a ko xam.
Dama ni- Thiès gii.
Sidi Aboubacar, lu la wóor ne tey suba man mi maa nekk présidente de la République du Sénégal.
Am na nag benn candidat.
Te yaa ngi toog ak man nii ci plateau.
Am na Am na nag benn candidat.
Profité woo ci.
Am na nag benn candidat, jooja jooja.
Mi benn.
Am na benn candidat ma gis fan yii, nee na moom daa bëgg a nekk maire.
Fan la, Thiès?
Ah, na fay ay employé am ba pare.
Thiès la.
Waaw, dama ni.
Amoon naa mbégte.
Non, taxawal, taxawal, taxawal. Am na benn candidat buy génn di xam nga rek ànd ak staff mel ni ku ànd ak waa GIGN, ne na fay ay employé am ba pare.